Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi balwaat ak di jaarwaat. Xam naa tey dañuy indiwaat lu am solo rek, di ko indi suñu mbokk yi nga xamante ni si ñu ngi gëj di laajte naan vidéo yi ni ñuy ñëw, di kontaan bu baax a baax, di leen jaajëfal. Xam naa tey dañ leen di indi lu am solo rek ci wàllum place, te képp koo xamante ni si yaa ngi liggéey rek, soxla woo nga ko, sa place di naat, di am ubbeeku, foo toll nit ñi naan ana place diw fan la nekkee. Moom lañ koy liggéeyee. Li nga xamante ni si moom mooy golo nag, ñëpp xam nañ ni du nekk foo nga xamante ni si naatut, fu naat rek lañ koy xamee. Moo tax am na solo lool, am na luñ ciy liggéey sol ko ci biir siru boobu, wa aqbala baaduhum ala baadin yatasaaluun, moom lañ koy booleel. Képp koo nga xam ne def nga ko ci place boo nga xam ne yaa ngi fay liggéeyee, xawaatim bi nga àndal nga def ko ci sa biir, nga def ci ko ci turam, sa tur yow bulam place bi, Yàlla dana def place bi nat lool, ubbeeku lool, ba fu nit ñi toll naan ana palaasu diw, ana palaasu diw, ana palaasu diw bi fan la nekkee. Teg ci tamit mu ubbeeku. Dafa bari xéewal gu mën a wàccee. Am na beneen boo nga xamante ni si tamit danañ dugal mu dellu ci wàllu kër, wante bii ñu dugal nii tey dafay delluwaat ci wàllu place. Yàlla dana la defal xéewal gu baax a baax a baax, ba nga ginnaaw ba nga xamante ni si yaa ngi am bopp golo bi. Ci bopp golo bi ci lañ koy liggéey, ci lañ koy sol, def ci liñ ciy def. Bu boobaa Yàlla dana def bu baax xéewal gi di ubbeeku, place bi di yokku bu baax a baax a baax. Xam naa dañ leen di jaajëfal mbokk yi, di jéggaluwaat ci gëj a dugg bi bu baax a baax nag. Ñu ngi jéggalu ci gëj a dugg bi, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.